Asalaamaaleykum mbokk yi ñu topp ci Ndindy Actu TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro ganuk bés bi. Ganuk bés bi nag tey dañu am gan gu particulier boo xam ni Sénégal gépp xam nañ ko, mu di Cheikh Ahmed Cissé. Cheikh Ahmed Cissé nag mun nañ ko jàpp ni daal ab Sénégambien la boo xam ne nag actuellement mi ngi dund fii ci biir Sénégal, di yëngatu ci wàllu njaayum garab, doon itam koo xam ni boroom xam-xam la, nekk analyste boo xam ni que moom xam-xamam dafa màcc ci ay fànn yu bari. Looloo tax ñu def déplacement tey ñëw seetsi ko fii ci makkaanam, ñu bàyyi ko mu nuyu ak suñu internet. Cheikh Ahmed, maa ngi lay nuyu baax, di la ziar ci Ndindy Actu TV.
Maa ngi lay fay di ziyaara borom barke bu mag boobu nga xam ne moo tax ñu xam Ndindi. Nga xam ne tur bi boo koy bind ci arab da ngay am sax jafe-jafe, waaye làmmiñ yëpp miin ko, loolu barke rekk la. Ndax Yàlla lu ne lu mu séddale dafa am fu mu ko jaarale, waaye bi mu ñëwee ba ci ngëneel nag daf ne suma loxo la nekk. Moo tax Sëriñ Tuubaa noonu Sëñ Fàllu alalu Yàlla la, ndax wa anal fadlu bi yadillah. Di ziyaara kilifa gi moom bërëb bi la, di la nuyu yow ak ñi nga àndal, di am kontaan te dalal leen seen kër. Ndaxte taalibe bu jugee dem kër taalibe dafa mel ni président bu jugee këram pale rek la jëm. May am mbégte di seq ak yow laaj ak tontu, di wax rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
D'accord, kon nag nuyoo baa ngi noonu, ñun tam am nañu mbégte loolu wax dëgg Yàlla. Oh, Cheikh Ahmed Cissé, li ñu war a waxtaan ak yow dafa bari wax dëgg, te Malick mi may signalé ne waxtu mi ngi dem bu baax a baax, mais dama bëgg ñu ñëw nag ci sa diggante ak ki nga xam ni moom moo di waa Jamra, parce que man du ma personnaliser wax ni Mame Matar Gueye. Yow dama bëgg ñu analyser ko ci beneen angle nag quoi, bu mu gën a technique, ñu wax vraiment ak sénégalais yi. Yow dañu la porter plainte parce que da nga wax ay wax yu xam ni dafa am ñu jàpp ni dafa déplacé, wax ni nañu joxe ay capote, ay préservatif ci ay jàkka. Loolu ñoom dañu jàpp ni ay maanaam ñu teg la ay charges yu bari quoi par rapport ak wax jooju, attentat à la pudeur, nangam ak nangam ak nangam.
Ak mœurs.
Waaw, léegi Cheikh Ahmed, bi ngay toog di wax wax jooju, yow conscient woon nga ni am na lu ci mën a fekk ci ay conséquences?
Xam nga man.
Waaw.
Dama di ndaanaan. Waaw, ba pare Yàlla daal dem na ba man suma diggante Yàlla dem naa ba xam ne moo ma jàppal boppam.
Waaw.
Man xam naa loolu ci suma diggante ak suma borom. Jamra dañu daanu ci pièce buñ mënta génn. Gisoo Mame Matar tey di jëlale naan lobby LGBT, lu ne mu wax ci, waxatul ci suma plainte de. Déclaration tey bi gis nga ko?
Léegi non, gisuma ko, mais yow jot nga plainte
Non, ba tey nii jotuma. Dégg naa comme ni ko ñëpp dégg, mais jotuma. Mais man nag suma problème mooy suma nit ñi, ku man dawale benn plainte nga bañ, parce que Sénégal dañ maa dégg. Mais non, cheikh bi yaa fi ne amal jàmm, ma ne man dawale non merci rek, yow doo dem fenn. Mais Jamra ñooy ñan?
Organisme la boo xamee ni que ay société.
Man dama bëgg jullit yëpp taxaw xeex pourquoi organisation islamique.
Waaw.
Ba bëgg jullit yi xeex ko, ñu génnee islamique seen tur. Man gis nga, billaahi wallaahi tallaahi, maa ngi déglu Jamra, waaye su paree am nañ client bu ñu dul wàccee de.
Non, te nga bañ defanteeg ñoom nag. Sëñ bi, te nga topp sa trajectoire.
gis nga Xaara, suma trajectoire naa ko topp, dara du ko yàq. Mais nit bu demee ba toog ci penc mi tuddee la saay-saay.
Waaw.
Tuddee la ko bon, wane na da nga yàqi xale, kooku sa noon la, xas na la ci biir nit ñi.
Waaw.
Ba pare jox la trois plainte ngir tëj la kaso, kooku yéenewut la jàmm. Man nag dinaa xeex ñoom techniquement, ci respect, ci xam-xam, ci dal. Duma leen ñàkkee yar ndax xaw ma Jamra, duma leen sosal ndax xaw ma Jamra, mais maag ñoom seeni faay réew mi dinañ ko xam de.
D'accord.
Maag Jamra.
Waaw.
Programme 13 mois laa leen di tegal lu métti. Parce que xam naa ne lii moom mënuñ ci man dara. Waxoon naa ko ci problème Californie bi, man leen waxuma du ma tëdd kaso de, mais du ci bii. Waxuma ba tey du ma tëdd kaso ndax xaw ma suma ëllëg, mais du ci bii.
Li ngay
Man nga annoncé ma dama lay porter plainte.
Waaw.
Porter plainte ma tëj ma.
Waaw.
Ak kon jaratu ko tamit, mënul dem. Mais ma wax la dara. Parce que da nga ma laaj ñu analyser ko techniquement.
Waaw.
Man maa ngi demee sentimentalement. Mais techniquement, ñan ñooy Jamra? Ñu ne Islamic Organisation leen ngir xeexal l'islam. Loolu la ñuy woote woo.
Waaw.
Ma bugg a laajte wala lan mooy dundal organisation bi, fan mooy seen siège, kër Maam Matar Gueye ku ko moomoon Latif Gueye mu dee doom mag ja rakk ja doon. Est-ce que du mbiri famille bu ñuy politique yenn islam la? Xaw ma, damay laaj. Mais tey ci biir loolu moom Jamra, li l'islam gën a bañ mooy shirk. Waaw, boo bokkee kër gi mag yi ñu xam fii def shirk ba mu feeñ, Jamra du ñemee ngang ndax amul crédibilité.
Waaw. Ah. Non.
Te si.
Yow yaa ngi wax lu garaaw de.
Et c'est assume, wallahi rëccuwuma ko, wallahi rëccuwuma ko. Te maa ngi leen bindal lay yoo xam ne su ma teew non man Yàlla naa teew ci kanamu procureur, dina xam ne am na gan gu Sénégal war a fonk.
D'accord.
Li ma bind ci ay lay texte jëlee ko ci alquran ak hadis ak i vidéo yu ma dajale, su ma teewee ci kanamu procureur rek doom neex ndeyam, ndax xam naa ne procureur faalewul Makhtar Gueye, faalewul Jamra, faalewul Cheikh Ahmed Cissé, constitution bi mu waat la faale.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te ci réew mi laa dëkk, am fii mbokk.
Te yow Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed, yow dafa mel ni yow dafa mel ni amoo tiitukaay.
Jël naa ñeenti avocat te man kenn doy naa avocat.
Sànq dama j'étais sànq quand même dama xawoon a jaaxle ci yow parce que yow li la gars yi teg yëpp gis naa Adamo, gis naa sorti gars yëpp, ah, ay lu metti, mais ñu toog ba ci yàgg ma dégg la ngay nelaw quoi, yow di xandoor di ne si nelaw, nga baal ma nag, ah, mais amuloo souci quoi, yow tiituloo dafa
Mais tey dama jotee ak suma waa ji, ma jaay suma PlayStation bi parce que mënuma jouer ligue, mais tiit yëpp Yàlla la. Man daf ma leer ne jaam yëpp bu ñu dajaloo woon. Est-ce que xam nga ne maam Maas bu Walf dafay wax day jooy pour ñu tëj ma kaso, dafa quitté groupe bu Jamra.
Maas. Ah, parce que tëjuñu la quoi, parce que jàppaguñ la, moom dafa bëgg ñu jàpp la.
Waaw, waaw, moom daf ko bëgg ba tax man maa tax mu quitté Jamra, fa la mbañeelam toll ci man.
Ndeysaan.
Te ma xam ko, Maas suma géwél la, daf ma war di ma koy tàgg, ma koy may.
Non, Mars moom depuis seen émission ba léegi nga ko eenal.
Balaa boobu moom dafa bokk ci Pastef bi mbubboo journalisme.
Ça on a compris. Waaw. Waaw, loolu moom bari na ay Pape Alé Niang wax tamit waaye waaw.
Léegi nag léegi bi mu amee ma déranger ko, ñu teg ma plateau. Li ko waroon mooy laaj ma, déglu ma, mais dafa soloon mbubbu juge di ma àtte, sol mbubbu imam di ma jox moral, te man du ma moroomu Maas.
Léegi
Jamono yàqu rek, mais dafa ma waroon tàggal suma maam, ma koy may.
Waa baalal Mass comme yaa ko ëpp xam-xam, yaa ko ëpp niveau, baal ko.
Loolu laa war a seq ak Maas. Du benn.
Léegi dama bëgg ñaari mbir, Malick, nga baal ma vraiment ñu xaw a xaabaabal tuuti.
Non, non, partie 1 ak 2 lay doon ndax jotaay bu yombut.
Waaw kay, waaw kay, waaw, na enregistré, waaw kay.
Maa ngi na enregistré ko kii boppam wala gaa
Léegi léegi Adji Sarr dama ko dégg mu génn ci benn émission bu ñu invité woon Kaliphone Sall.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallu.